Waaw, d'abord dañ koy tàmbalee ci question muy addition 29 plus 87. Bind leen ci commentaire yi ñaata la. 29 boo ci plusee 87, ñaata lay doon? Bind leen ko ci commentaire yi. Bonjour, kon dañuy ñëw ci cours aujourd'hui, ñu jëmale ko ci mathématique, ñu jëmalee ko tamit aussi lu am solo, donte nag débutant we na trop, mais addition la. Oui, lan mooy addition? Addition mooy yokk. Oui, comme exemple nga jël dara yokk ci dara, ñaata lay doon? Comme exemple benn nga plus ci benn mu jox la ñaar, ñaar nga plus ci benn mu jox la ñett, 100 nga plus ci 100 mu jox la 200, ñaari bonbon nga plus ci ñaari bonbon mu jox la quatre bonbon, ñaari banaana nga plus ci ñaari banaana mu jox la ñeenti banaana. Kon lii mooy addition, mooy yokk dara. Oui, dinañ ci indi nag trois yu bokkul. Benn bi mooy booy bi denc ak boo xamante doo denc ak yeneen, dinañ ci ñëw. Un bi mooy addition sans retenue. Regarde bien. Oui, 24 plus 35, loolu nan nga koy calculer? 24 plus 35, d'abord da ngay ñëw nga bind 24 yi ci kaw, def plus ci wet gi nii, daal di bind 35, rëdd ci suuf, nga mën a calculer, joxe résultat bi. Noonu lay demee. Da ngay def 24 yi ci kaw, 35 ci suuf, plus bi nga def ko ci wet gi, daal di rëdd nii ci suuf, daal di joxe résultat bi. Kon c'est simple. Oui, on commence par les unités. Oui, benn par benn la ñuy jël. Exemple 24 plus 35, nooy def? Da ngay jël 4 bi ci kaw plus ci 5 bi ci suuf. Loolu lu mu lay jox? 9. Oui, kon sa loxo droite ngay jël jëm gauche, mais doo commencer ci 2 bi jëm droite, non non, mais 4 bi ngay tàmbalee, daal di koy booleeg 5 bi ci suuf, muy 24 bi, 35 bi ci suuf. Maanaam 4 bi nii ci kaw ci 24 bi ngay jël, jël 5 bi nekk ci 35 ci suuf, nga boole ko 4 bi ci kaw. Soo ko boolee 9 la lay jox. Kon da nga naan 4 plus 5 égale 9. Léegi 9 bi nga bind ko ci suuf, maanaam 5 bii nii ci suuf, foofu ngay bind résultat bi. Ensuite les dizaines, nga ñëw ci dizaines yi. Kon bind nga 9 ba pare, da ngay ñëw ci yi ci topp, muy 2 bi ak 3 bi. Nga ne 2 plus 3 mu jox la 5. Léegi 2 plus 3 5, nga bind 5 bi ci suuf, maanaam ci wetu 9 bi, ndax 9 bi moo jiitu ci ginnaaw. Wax naa la da ngay jëm droite, da ngay jëlee droite jëm gauche. Oui, kon da nga naan 2 plus 3 mu jox la 5, nga bind ko ci suuf. Kon résultat final lu muy doon? 24 plus 35 égale 59. 24 plus 35 égale 59. Oui, kon daal loolu mooy résultat final bi. Kon bii nii méttiwul, amul dara looy denc, dangaa ñëw rek bind kii bi. Léegi dañuy ñëw ci deuxième bi, muy addition avec une retenue. Regardez bien, regardez bien, parce que dafa am solo. Muy 47 plus 35, 47 plus 35. Léegi fii nooy def? La même chose ngay def bee, mais bii je pense que mooy gën a compliqué bee tuuti. On commence par les unités. Dañuy jël par unité, benn benn. Unité mooy benn. 7 plus 5, gis nga ko, 7 plus 5 ngay njëkk a jël, mu jox la 12. Wax naa la ci kaw ngay tàmbalee jëm suuf, waaye sa loxo droite bi fi mu féetee nga jëm sa loxo gauche. Da nga naan 7 plus 5. Kon da ngay jël ci 47 bi 7 ba fa nekk, jël ci 35 5 ba fa nekk, nga ne 7 plus 5 mu jox la 12. J'écris 2, bul bind 12 yi, parce que bu ëppee 9 rek, bu dee 10 la waroo bind 10 yi, 0 ngay bind. Bu dee 11 la waroo bind 11 yi, kii bi ngay bind 1 bi. Bu dee 12 la, 2 bi ngay bind, denc 1. Comme chaque jour li mujj rek ngay bind bu dee ëpp na 9. Kon loolu c'est simple. Kon 7 plus 5 égale 12, j'écris 2, je garde 1 en retenue. Oui, 1 bi nag nekkul ne da nga koy sànni, da nga koy bind ci kaw nii, denc ko. Su la neexee nga jàpp ko sa xel, mais nga bind ko moo gën a wóor. Maintenant les dizaines dañuy ñëw, nga ne 4 plus 3 égale 7. Oui, 4 plus 3 égale 7. Après j'ajoute la retenue, li nga dencoon 1, 1 ba nga dencoon da nga koy ajouté waat ci 7 bii nii, muy égal 8. Kon 7 plus 1 égale 8, nga daal di jël 8 bi daal di koy bind. Kon résultat final lu mu lay jox? 47 plus 35 égale 82. Oui, kon lii mooy deuxième méthode bi. C'est très simple. Bu dee daa am lu ëpp comme 9, doo bind 9, doo ko bind lépp, da ngay bind lu mujj li. Bu desee 2 nga denc ko, wala 1 nga denc ko. Soo paree li ngay waxaat nga plus ci loolu, yokk ko ci. Oui, kon daal 47 plus 35 égale 82. Ici il y a une retenue, benn retenue la am, maanaam lenn looy denc. Addition avec deux retenues. Wow, bi addition la boo xamante ni day am deux retenues, ñaar yooy denc. Regardez bien encore, 68 nga plus 67, loolu égal ñaata la? On commence par les unités. Exemple 8 plus 7 bi ngay jiite ba pare. Après, 8 plus 7 égale 15. Loolu c'est très simple, oui, c'est très yomb. J'écris 5, doo bind 15 yëpp. Wax naa la su ëppee 9, maanaam su matee ñaari chiffre rek, benn chiffre bi mujj bi ngay bind. Waaw, kon 8 plus 7 égale 15, j'écris 5, 5 bi laay bind, je garde 1 en retenue. Oui, ñu ñëw ci les dizaines. 1 bi wax naa la doo ko sànni, da nga koy denc, maanaam da nga koy bind ci wet gi nii, après di nga ko jël, wala aussi nga jàpp ko sa xel, mais bind ko moo gën a wóor. Oui, kon 8 plus 5, 8 plus 7 égale 15, j'écris 5, denc 1 bi. Après nga ñëw daan ne 6 plus 5 égale 11, j'ajoute la retenue. Après ñu daal di yokk liñ dencoon muy 1 ba. Oui, 11 boo ci yokkee 1 égale 12 lay doon. Léegi résultat 68 plus 57, résultat final bi 125 la. Soo calculer sa machine aussi, même chose ngay gis. Oui, léegi 68 plus 57 égale 125. Oui, kon fii gis ngeen ne am na ñaari retenue, ñaari yuñ denc. Oui, kon daal toujours bu ëppee 9, règle bi daal loolu la wax: on commence par les unités. Si le résultat dépasse 9, on garde 1 en retenue, ensuite on additionne les dizaines. Kon daal bravo, maa ngi leen di tàcc bu baax a baax a baax a baax. À la prochaine leçon. Mais bu leen fàtte, gars yi, di bës like bi. Bu dee YouTube nga koy seetaanee, baaraam bi jëm kaw nii dee ko bës, parce que dafa am solo. YouTube day wan ne sa vidéo am na solo, da koy gën a jàllale. Kon dee leen ko bës. Bu dee TikTok leen, dee leen bës cœur bi ba pare, dee leen commentaire, di partager vidéo yi. Loolu kese lañ mën. Boo leen bëggee jàng aussi, moo xam écriture ci cahier bi wala jàng français langue bi wala lire, mën ngeen ñoo bàyyil message ci numéro bii ñu bind. Merci beaucoup, à la prochaine. Mais bul fàttee like, ah sama gars yi, bu leen fàttee like.